Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Seddaay bi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko fan yi yëpp ci gox yu bëri ci réew mi dana gën a fësati nag tey ci guddi gi jàpp bërset bi. Température yi dana wéy di wàcc, dana toll ci 15 degré jàpp 6 ci gox yu bëri ci réew mi. Loolee nag diggante guddi gi la jàpp bërset bi. Buñ demee ba ci diggu bëccëg gi, asamaan si jant bi moo fi gën a fës, tàngaay bi dana fës bu baax tamit ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina ci boori penku, daanaka diggante Sénégal oriental jàpp boori Casamance. Mbokk yi, suñu animation satellite dana wan asamaan soo xam ne dana leer bu baax guddi gi, maanaam asamaan su leer lañ fi nemmeeku, rawatina tamit ci yenn gox réew mi, rawatina diggante diggu dëkk bi jëm boori bëj Saloum. Mbokk yi, ci guddik tey gi la jëm ba ëllëg ci suba, asamaan su leer lay doon, tuuti niir dana doxantu ci yenn goxu réew mi. Température yi nag dana wéy di wàcc niñ ko buñ ko méngaleeg fan yi weesu. 15 degré mooy température bi gën a néew dinañ ko séntu ca boori Fatick, waaye tamit ca penku réew mi ca Bakel 16 degré ba 8 la ñuy séntu ci gox yu bëri ci réew mi, diggu réew mi, bëj gànnaar ak boori Casamance. Température yi fi muy gën a kawe nag mooy boori Ndakaaru, 20 degré ak 20 degré ca boori Kédougou. Waaye ci tënk, ñi ngi xaarandi seddaay ci daanaka réew mi yëpp. Mbokk yi, ëllëg ci diggu bëccëg gi asamaan si dana wéy di leer, jant bi moo fi gën a fës, ngelaw li nag dana jugee boori bëj gànnaar ak penku. Loolee nag muy ngelaw loo xam ne tàngaay la fi indi, ba tax na li ca dalee diggante Bakel, Tambacounda jàpp Kédougou, foofee température yi dana toll ci 30 degré 7, 6 jëm ba 8 ci gox yooyu le. Li des ci dëkk bi, température yi dana dalee ci 30 degré 3 jëm ba 5 ci diggu réew mi jàpp boori Casamance. Température fi muy gën a néewee nag mooy ci littoral bi, maanaam diggante Ndakaaru jàpp Ndar ak boori Podor, 30 degré jàpp 31 degré. Mbokk yi, ci tënk rek, ñi ngi am daanaka seddaay ci guddi gi jàpp bërset bi. Température dana wàcc bu baax, dem ba toll ci 15 degré ak 6 ci yenn gox yi le. Waaye bu ñu demee ba ci diggu bëccëg gi nag, tàngaay la ñu fay gën a nemmeeku. Température yi dana weesu 30 degré ca boori penku réew mi, muy tàngaay gu fës ca gox yooyu le. Mbokk yi, li ma doon xibaar yi, jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.